Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la gaaw, tey la samedi, waaw, 25 octobre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk bu baax. Waaw, léegi nu tuddati sax, waa États-Unis seen porte avion bi gën a mag ci façon bi ci gën a mag ci porte avion yi nga xamante ni am nañ ko, moom nag ñu ngi ko yóbbu foofu ca ba ci géeju Caraïbe gi, foofu ca boori Venezuela. Nga xamante si ni ci waxi ñenn ñi ci ñoom dañuy wax ne liñ ci jullu mooy li muy def foofu ak équipe ba muy àndal ak yëpp, xëy na mat arme ak yenn jumtukaay yañ ci def yëpp, maanaam avion yañ cee teg ak yooyu yëpp daal. Lii objectif am mooy détecter ak jéem a gàllankoor ak activités yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour rawale drogue yi. Loolooy métier nga xamante si ni ci opération bi nga xamante si américains yi depuis septembre ba léegi ña nga fa, ñoo ngi koy def contre waa Venezuela. Kon daal te ñu bari fi ñu toll nii jàpp nañ ne américains yi balaa yàgg di ngeen dégg ñu ne def nañ ay frappe foofu ci biir Venezuela. Loolu média yu bari ci bitim réew ñu ngi koy wax, ñi ngi joxe seeni xalaat, jàpp ne mbir moom balaa yàgg dana am. Di ngeen dégg ñu ne américains yi def nañ ay frappe foofu ci biir Venezuela. Te toujours daal da ngay gis rek lu koy gën a wan. Gis ngeen lii nga xamante si ni porte avion bi nga xamante si ni ay avion lu nekk lañ ciy def, muy USS Gerald Ford bi nga xamante si bokk na ci gën a mag ci àdduna bi sax, ci porte avion yi nga xamante si ni américain yi am nañ ko. Ñu ngi naan pour détecter affaire yee tax, waaye boo matuwul pour attaquer moo tax ñu bëgg ko faa yóbbu. Gerald Ford boobu moom nee nañ dana sëfaale avion yu bare bari bi dem foofu. Nee nañ sax lu mat 5000 soldats da ci nekk ak 90 avion de guerre. Loolu dégg naa ñu wax ko. Sax na ci yenn média yu wax ne ñoom xëy na ci seeni source jot nañ fii ak ay fan yi yu ñëwaat di ngeen déggaat sax nu mu tudd sax beneen kii, yeneen destroyer bu Amérique yoo xamante si ni danañ ko yóbbuwaat foofu ba tey ci côté yooyu. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, liñ ci wax ñoom américains yi ne looloo tax ñu koy def, ñu bari nag dañ ko gëmul. Ñu bari dañoo jàpp ne américains yi am nañ yeneen bëgg-bëgg yu bokkut ak rek dem foofu pour affaire drogue bi, pour di ko xool ak di ko surveiller ak yooyu. Loolu kese taxut leen faa dem, nañ yeneen bëgg-bëgg. Loolu am na ci analyse yu baree bari. Ba dee xool yenn média yu mag yi, loolu la ñuy wax. Nga xam ne ñenn ñi sax jàpp nañu Amérique balaa yàgg de, comme ni ma ko waxee sànq, di ngeen dégg ñu ne def na fa ay frappe foofu ca biir Venezuela. Ba ci sax waa Venezuela ñoom seen gouvernement bi ñaawlu nañ ko. Gouvernement wu Nicolas Maduro bi moom ñaawlu na manœuvre yi nga xamante si ni américains yi dañ koy def. Ñoom gouvernement bu ñaawlu nañ ko, daal di wax ne lii ay provocation la yoo xamante si ni américains yi dañ koy def. Lenn lañ ciy jublu mooy jéem a daaneel régime mu Nicolas Maduro bi. Loolu mooy seen yéene, loolu la gouvernement wu Venezuela bi daal di wax. Ñoom américains yi sax am na ci seen benn ancien secrétaire américain à la défense, seen ancien ministre de la défense daal ci gàttal, nga xamante si nii moom Léon Panetta, wax na ne américains yi bi ma ngay avertise américains yi di wax ne benn erreur bu ndaw boo xamante si nii def nañ ko ci Venezuela, loolu mën naa tax ab guerre daal di déclenché ak seen diggante ak waa Venezuela. Moom Panetta ci benn interview boo xamante si ni seqoon na ko waa CNN ci la ko xamle. Ndax wax na ci sax matériel bu baree bari bi nga xamante si ni américains yi jël nañ ko di ko yóbbu foofu ci booru Venezuela. Wax na ci lu baree bari, wax na ci lu baree bari daal ci détails yi, waaye daal ci gàttal rek dafa wax ne bépp erreur bu ndaw rek buñ ko defee rek ci affaire bi mën na déclencher ab guerre.
Démb nag waa CNN ñoom ci seen jëm bopp tamit bind nañ daal di wax ne am na ci ñaari responsable yi Amérique yu leen wax ne ñett bokk ñett sax fir la ñett lañu wax, ñett ñu leen wax ne président Trump fi mu toll nii mi ngi étudier di xool yan plan lay def pour def ay frappe foofu ci biir installation yi nga xamante si ni nee na ñoom ci seeni wax dafa nekk foofu ci biir Venezuela, te gars yi di fa defar cocaïne foofu ci Venezuela, ak yoon yi nga xamante si ni buñ ko defaree foofu lañ koy jaarale pour di ko rawale. Américain yooyu lay ciblé, yooyu lay bëgg a ciblé, te Trump mi ngi ci def ay étude, waaye nag jëlagul décision ba xam day continuer ci yooyu mi xalaat wala déet. Loolu waa CNN ñoom ñoo ko bind, wax ne ñetti responsable yi américain ñoom ñoo leen ko wax. Waa Drop Site nag ñoom site boobu dafa Drop Site ab site la, nee nañ am na responsable Amérique bu leen wax ne li nga xamante si ni mu la américain yi di wax ci li tax ñoom ñu ciblé woon nu mu tudd sax gaali ndaw yooyu nga xamante si ni ci géej gi wax naan dañuy transférer drogue. Nee nañ déclaration yooyu ci Amérique ko def, loolu du dëgg, ndax gaal yu ndaw yooyu nga xamante si ni moom lañu dóor, ñoom amuñ carburant wala ay capacité pour mën a jaar foofu ci géej gi dem ba ak États-Unis, nga xam ne ñoom mënuñoo dem ba foofu ci États-Unis. Kon loolu dafa wuuteeg déclaration yi nga xamante si ministre de la défense bu États-Unis bi da koy wax ak yooyu. Nga xam ne daal moom nee nañ responsable ci gàttal rek, responsable boobu ni mu waxee, jàppul ne même ñooñu bu fekkee drogue sax lañ sëf, jàppul ne foofu ca Amérique lañ jëm. Waa Brésil tamit moom ña ngay avertise di dànkaafu di wax ne Amérique bis bu duggee foofu ci Venezuela, loolu mën naa taal Amérique du Sud gépp. Américains yi seenu dugg foofu ci Venezuela mën na koo taal. Président Amérique moom Donald Trump wax na ne moom jàpp na ne mi ngi njort ne dana dajeek naataangoom bu Brésil bi Lula da Silva mi président Brésil bi ci sommet foofa ca Malaisie, ci seen sommet bi boobu ñu fay am ci jeexitalu weer wi ñu nekk nii. Ci jamono ji nga xamante si ni ñoom ñaar ñëpp seeni relation dafa xaw a naqare. Bi ñu ko laajee tamit ndax moom pare na pour wàññi taxe douanière yi nga xamante si ni ñoom américains yi dañ koo teg ci kaw waa Brésil, Trump daal di wax ne waaw, loolu de mën naa nekk ci yenn conditions yi nga xam ne leeru taxul mu indi ci ay détails yu bari. Waa Canada yi moom seen dëkkandoo yi moom wax nañ ne seen premier ministre bi dem la ko wax, pare nañ pour reprendre négociation yi commerciales yi, commerciaux yi nga xamante ne dañ ko seq ak waa États-Unis. Baax na ci yeneen ak yeneen. Bu dee seen diggante ak Siin ba tey, ne moom Trump démb, Trump nee na démb wax na ne mbiri Taïwan dana bokk ci li nga xamante si ni moom bëgg na ko waxtaan ak bu dee dajeek président Chine bi, mbiri Taïwan ci tournée boobu muy def foofu ca Asie. Bëgg naa waxtaan ak président Chine bi ci lu jëm ci mbiri Taïwan. Ñoom nag ñaari côté, ñaari wàll yëpp commencé nañoo waxtaan tey. Am na ci ay responsable yu mag, moo xam ci économie, ay ci wàllum économie kilifa lañ ci yu waa États-Unis ak waa Chine yoo xamante si ni tey ci samedi ji ña ngay daje foofu ca Kuala Lumpur, foofu ca Malaisie, tey ci samedi ji pour waxtaan ci mbir mi, escalade bi nga xamante si ni mooy dox seen diggante ci ñoom ci affaire, maanaam guerre commerciale bi yooyu, pour ñu fexe naka la ñu wattandikoo bam jëm kaw. Ak loolu mooy nekk waxtaan ñooñu ak naka la ñuy def ba garanti ba fexe ba ñaari président yi daal di mën a daje. Loolu tamit bokk na ci li ñuy waxtaan. Même kii sax président Corée du Nord bi moom Trump bu sañoon moom bala moo ñibbiwaat daal di dajeeg moom. Loolu moom junj na lu mel noonu. Nga xam ne tey ci samedi ji nga xamante ni mi ngi woon ci yoon wi dem foofu ca Asie, nekk ci biir avion présidentiel bi bu Amérique.
Mu daal muy wax naan waa Corée du Nord ñoom puissance nucléaire lañ. Léegi rek biñ ko laajee ndax moom pare na pour ubbeeku dal ci demande boobu nga xamante si ni Corée du Nord moom lañ sàkku pour buñ bëggee ñu daje, mooy comme ñoo États-Unis reconnaître na ñoom puissance nucléaire lañ. Loolu mu bokk ci condition yi nga xamante si dafa war am ba noppi, su ko defee ñu daal di mën a dialoguer ak waa États-Unis. Mu daal di wax ne man njort naa ne waa Corée du Nord daal ñoom puissance nucléaire lañ nawaan maa nag la wax, nga xam ne waxul lépp. Azunnu annaha quwwatun nawawiya nawaan ma. Mu daal di wax ne nag li ma mën a wax daal fi mu toll nii mooy ñoom am nañ ay arme nucléaire yoo xamante si ni yu baree bari la. Léegi nag moom bëgg naa dajeeg président Corée du Nord bi ci jamono yi nga xamante si ni moom dafa bëgg a dem foofu ci côté du sud, bëgg na faa dem. Xamante si ni sax bi mooy première fois muy dem ci ko continent Asie bi depuis bi mu ñëwaatee ci nguur ga ak léegi. Moom nag Trump, defe naa bu mu jumul, bu jógee foofu ca Corée du Sud fa lay dem, ci lay dem ca Japon. Bu fa jógee nag soog a dem foofa ca Chine, foofa dem ca, astaghfirullah, foofa bu jógee foofu ca Japon lay dem foofa ca Malaisie. Malaisie laa bëgg a wax. Président Chine bi nag nee nañ xëy na dana jokkoo moom téléphone, waaye gisaguma boog fuñ confirmé seenub daje. Xam naa buñ dee daje tamit, bu mu tuut foofa ca Malaisie lañ nar a daje, waaye nag confirmé guñ ko. Gis ngeen gars yi ñuy wax naan ñu ngi amal ay waxtaan pour xool naka la ñuy def ba ñaari njiit daje, waaye dara confirmé guñ ko ci. Moom président Ukraine bi moom Volodymyr Zelensky, foofa ca Angleterre, Londres la ko waxee ci jamono yi nga xamante si ni dem na fa pour dem ci sommet boobu nga xamante si ni dañ ko fay amal, te ñi nga xamante si ni dañoo bëgg a jàppale Ukraine ñoo ko fa doon amal. Wax na ne daal li mu bëgg mooy États-Unis ñoom ñu continuer di participer ci effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour di jeexal guerre bi. Loolu président Ukraine bi wax na ko foofu ca Londres. Loolu la wax ginnaaw bi mu dajeek alliés yu occidentaux yi foofu ca Londres, nga xamante si ni ñu bari ci ñoom teewe nañ fa, waaye Trump moom gis ngeen bokku ci. Ko tamit ci waa Guardian, ñoom li ñuy bind dañuy wax ne moom nag taxul muy jéem a insister, maanaam di teg pression gars yi pour am missile Tomahawk yu Amérique yooyu, yu Amérique yeeg yooyu. Loolu moom taxul muy ci jéem a def pression ci seen kaw ak yooyu. Nee nañ daal fi toll nii ci biir réunion bi jeex, wax na ne dañoo war a continuer xool yan yoon lañuy jaar pour gën a taral pression bi nga xamante ne dañ ko teg ci kaw Russie avant sedd bi di ñëw. Mu daal di wax nag ñun nag jéemuñoo wër wala ñuy jéem a gëstu naka la ñuy arrêté Poutine ak naka la ñuy jeexalee guerre bi te États-Unis du ci bokk. Loolu nag nekk na moo ñu fi dajale. Xam ne ñoom calculé wuñ sax jéem a jeexal, continuer seenu guerre sans États-Unis, ci ni mu waxee moom président Ukraine bi. Nee na sax ba tey mu daal di wax ne nga xam ne fi ñu toll ñun buñ demee sax ba lu jëm ci laju ci garantie sécurité yeeg yooyu yi ñu war a defal Ukraine après guerre bi, bu ñu eggee ci étape boobu après guerre bi, ñun boobaa tamit dañuy soxla waa États-Unis. Bu nopp mu daal di wax ne ci biir ay waxam moom président Ukraine, loolu démb la ko wax, mu wax ne Poutine yi yëpp démb la ko wax, Poutine dañoo bëgg a diviser, dañuy xàjjale. Wax na ci lu bare bari, même journal bi tamit bàyyiwu ko, indi na ci ay détails yu bari yoo xamante si ni gis na ko, seetlu na ko ci waxit Zelensky jeeg yooyu xamante si ni wax na ko démb ci àjjuma ji. Tey ci samedi ji nag, ci li wax moom dégg naa ko mi ñaxtu, maanaam Russie frappe yu métti yi nga xamante si ni mu ngi koy continuer di ko def foofa ca Ukraine, ba président Ukraine surtout démb ci guddi nga xamante si ni def na foofa attaque yu méttee métti ñoom waa Russie foofa ca biir Ukraine.
Sax maa ngi koy dégg muy wax ne depuis bi année bi commencé ak léegi, Russie dooragul na foofu ca Ukraine lu mat 770 missile balistique la Russie dooragul foofu ca Ukraine bi année bi commencé ak léegi. Depuis bi année bi commencé ak léegi, 770 missile balistique ak environ 50 missile Kinjal yu Russie yi tamit door nañ ko foofu. Mu daal di wax ne tamit démb ci guddi tamit Russie defat na ay frappe yu metti foofu ca Ukraine, wax ne utilisé na ay dizaine de drone yu ci attaque bi ak lu mat neuf missile balistique. Wax na sax am na ci missile yoo xamante ni foofu ci capital ba la ko dóor. Te seen sax ci mu waxee daanaka fi mu toll nii, nee na Russie boo dee xool rek léegi dafa xewal heure bi attaqué foofu ci contre sunu peuple bi, day utiliser waale missile balistique yooyu. Nag façon attaque yi nee na moo tax ñoom ñu daal di bëgg jox leen patriotes yi, su ko defee ñu daal di mën a aar seen ville yi ci tiitaange ji nga xamante si ni dañ ciy nekk. Mu ne nag bokk na ci li gën a am importance nag, réew yi nga xam sunu partenaires yi nga xamante si ni ñoom am nañ ay capacité pour jéem a wéyal li nga xamante si ni, pour def li nga xamante si ni moom lañ doon discuter ci fan yi di mujj. Loolu moom mbir mi intéressé na, moo tax mu daal di wax ne ñi nga xamante si ni mën nañ loolu nag yellut mukk ñuy bàyyi benn réew kese muy jàmmarloog ay wii nga xamante si ni mooy am. Loolu moom amul benn réew wu ñu woo xamante si ni moom dong la ñu war a bàyyee muy jàmmarloog lii. Daal di wax ne ñun dañoo war a continuer di coopérer ci bépp mbir boo xamante si ni mën nañ koo def.
Envoyé spécial lu président Vladimir Poutine bi, moom Kirill Dmitriev, nga xam ne mooy envoyé spécial bu président russe bi ci lu jëm ci affaire yi mbiri investissement ak coopération économique, moom mooy ndawal Poutine ci mbir yooyu. Dafa wax ne moo waa États-Unis ak waa Russie ak waa Ukraine ñoom jege nañ lool lool pour am solution diplomatique pour jeexal guerre bi, guerre Russie Ukraine bi. Moom loolu la wax ci waxtaan boo xam ne seen seq na ko waa CNN après bi mu egsee foofu ca Washington ci États-Unis pour amal ay entretien ak ay responsable américain. Moom Kirill Dmitriev ci la xamle loolu. Ci rencontre boobu nga xamante si ni waroon dox ci diggante président russe bi nag ak président États-Unis bi, moom ci ni waxee jàppul ne dañu ko annulé daal comme ni ko Trump waxee. Moom yaa xëy na ni mu waxee, moom dafa jàpp ne xëy na lu ñu reporter rek nga xam ne moom danañ dajawaat ci beneen, ci yeneen jamono, danañ ko amal ci yeneen jamono, waaye nekkul ko bu ñu annulé.
Waaw, léegi foofu ca Yaman ci côté Houthi yi, ñoom Houthi yi jàppaat nañ ay sept employé yéménite ñoo xamante si ni ay doomi Yaman lañ, waaye nag ay employé Nations Unies lañ, employé Nations Unies lañ. Léegi nag jàpp nañ ci juróom-ñaari nit, di leen tuumaal ne wax ne ñoom dañuy espionnel waa Israël. Juróom-ñaari nit ñooñu nga xamante si ni jàpp nañ leen. Te si ni ñoom ñëpp nag ñu ngi leen jàpp ci diggante ngoonuk alxames gi jàpp ba ci tisbaaru aljuma ji, ci lañ jàppee juróom-ñaar ñooñu wax ne dañuy liggéey ak waa Israël. Ñu fàttali leen nag avant lii moom semaine bi, ci biir semaine bii rek avant lii di xew, moom ñoom Houthi yi bàyyi woon nañ lu mat 20 nit ñoo xamante seen ay liggéeykatu Nations Unies lañ. 20 nit ñooñu, 15 ay étranger lañ woon. Ñooñu nga xamante ni Houthi yi dañ leen a jàppoon foofu ci siège Nations Unies ba foofu ci Sanaa, après bi nga xamante ni duggoon nañ fa semaine bee passé. Semaine bee passé, waaye daal fan yi passé lañ leen bàyyi ñoom nga xamante ni Nations Unies sax ci àjjuma ji muy doon wax naan depuis 2021 ak léegi 55 ci seeni liggéeykat yoo xamante ni depuis 2021 ak léegi Houthi yi jàpp guñ nañ leen.
Wax nañ lu bari ci seen communiqué bi, bay wax na sax maanaam nii nga xamante si nii ñoom waa Nations Unies noonu la Houthi yi di jëflante ak ñoom. Loolu dana tax ñoom ñu delloo daal di xoolaat, évaluer yoon wi nga xamante si nii moom la ñuy liggéeyee ci région yi nga xamante si ni mu ngi ci loxo yi Houthi yi. Waaw, Côte d'Ivoire moom tey la seen élection présidentielle yi, tey jii lañ war a woote, tey la samedi 25 octobre. Adduna ak gaaw buñ naan 25 octobre dafa xawoon a sori ci man, mooy élection Côte d'Ivoire yi, waaye fi mu toll nii ñëw na, àdduna kay dara daa yàggul. Kon daal ñu xool fu muy mujj, waaye man nag moom yaakaar naa buñ ne Alassane Ouattara moo gagné élection yi moom du ma bett moom. Tëgguma ko nag moom ci popularité am ak yooyu, xëy nag moom moo tax ne gars yi bu dee man li ma jàpp boog xëy mën na bañ a demee noonu, waaye jàpp naa ne moom lu mu bon bon moom moo ëpp doole ay Paul Biya yi nga xamante ni ñoom dañuy gagné élection yi. Bu dee popularité moom yaakaar naa Alassane Ouattara moo leen ko ëpp, ndax moom lu mu bon bon sax ñoom gis nañ ne fa mu fekkoon réew mi ak léegi moom gis nañ changé na, wax dëgg Yàlla am na yokkute. Loolu moom ñu bari gis nañ ne liggéey na Côte d'Ivoire daal, moo tax popularité moo ko ëpp gars yi. Waaye nag mbir dafa am fu mu war a yem moom, nguur moom dafa am fu mu war a yem. Waaye daal comme ni Afrique seen élection yi ni muy tëddee, comme neen ko xamee rek, ñëpp xam ko, réew yi Afrique bari ni seen élection yi tëddee, moo tax ma ne buñ nee ma gagné na élection yi du ma bett daal. Élection yi Afrique moom dafa xaw a doy waar. Léegi nag ñu jeex Malgache moom, Madagascar bokk, seen l'ex président bi muy Andry Rajoelina moom nga xamante ne dawoon na génn réew ma fan yee passé ba soldat yi wax ne jël nañ nguur ga. Léegi nag nationalité am sax bu malgache bi gars yi dañu ko nangu, dañoo wax ne nangu nañ nationalité am, nga xam ne kon fi mu toll nii amatul nationalité bi. Baax na, jërë ngeen jëf.